Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi woon ci xaaj bu mujj bi, muy diggante murit bi ak sayxom, melekaan bi nga xam ne moom la murit bi war a amee ak yaqiin ak rafet njort bi mu war a am ci ab sayxoom, ci njëlbeenam, ci dëggam, ci mujjam, ngir leen lu ci nekk rek sumatul ci moom, ngir lenn lu ci nekk sumatul ci moom rek mën na koo andil ngaañ. Murit bi nga xam ne moom daa munta jëfe ndigal yi wala munta bàyyi tere yi ba far toog ngir ne mënatut a dem, kooku moom ku démissionné la, waxuñ ko, toog la. Waaye ki nga xam ne góorgóorlu na bay dem, nekk ci azkaar yi, di jaamu Yàlla, di sàbbal Yàlla, di teewlu, di settantal, xelam di gën di leer ci mbir yi, xolam di gën di set, mbir yi di gën di ubbiku ci moom, kooku moo gën a laaj ak jafandu ci sayxoom, ci lépp lum ko wax mu jàpp loola, lépp lum ko bàyyi loo mu bàyyi loola. Ndax yu bari yu ko mën a gaar. Ndax nit ki nga xam ne mi ngi jaamu di sàbbaal, xelam moomu di gën di leer, di muriku ci mbir yi, xolam di gën di set, ruuxam di gën di dund, kawnu bi day daal di tàmbali di soppiku ci moom. Kawnu bi day daal di tàmbali di soppiku ci moom, mu ci am léegi beneen gis-gis bu nga xam ne bokkul ak bi mu amoon. Mu mel ne mulku bi léegi dafa gën a ubbiku ci moom, malakutullaahi bi it mel ne léegi dafa gën a leer ci moom. Ndax léegi dafa góorgóorlu ci jaamu ak sàbbaal, di settantal, di teewlu, di dem di dem di dem di dem ba xelam yënkatu dara lu dul Yàlla, xolam jëppatul dara lu dul Yàlla, ba ay bëtam sax gisatul lenn lu dul Yàlla, ndax li muy gis lépp moomeel ak sunu boroom la, di wane itam sunu boroom. Mooy li sëriñ bi wax rek ci Masaalikul Jinaan: wa in takun mubtadi'an fan nafyu aw la ma ta'zimi ya uxayyu bika bi laa ilaha illa allah wal muntahi muxtasirun billah. Ki nga xam ne ci njëlbeen gi mi ngi dem, mu ne li gën a Yàlla ci moom mooy di wax laa ilaha illa allah, di wax ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, boole ci nafyu di dàq lépp lu dul Yàlla. Ndax foofu ci njëlbeenam kaw bi li fi nekk lépp da ko wutal boroom, am nu mu ko jàppe ci li muy gis ak li muy dégg. Li tax nag mu ne ci zikkaram mën naa dem a dem, lim ne ka dem ba egg day mujj yem rek ci baatub Allah. Li tax mu ne ki egg day dem ba yem rek ci baatub Allah Allah, mel ne eggatul ci di wax laa ilaha illallah, waaye mën naa sax naan Allah Allah. Loola ñu bari mën nañ kaa dégg te duñ ko xam, am nuñ koy jàppe. Ba ci yenn ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy dund Yàlla, di werd, di woote ak Yàlla Yàlla sax, da nga ko ciy gis ñu dugg ci ay ruq, ci ay kàmb, ba noppi di dëgërloo kàddu yu mel noonu te duñ xam la ko lan la mbir ma wund dëgg-dëgg. Ndax ki nga xam ne mi ngi tàmbali di sikkar, di settantal, dafa bari lool yuy teew, mu koy dàq ci xelam ak xolam, di wax ne loola du Yàlla, waaye Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu moo indi laa ilaha illallah. Mu mel ne da ngay fàkk di randal, di sorele la Yàlla lépp lu dul moom. Li ngay fàkk di ko randal, sa xel mi ngi koy daj, sa xel a ngi koy gis wala sa xol di ko daj, te loola du Yàlla, ngay dàq ne loola du Yàlla, bokkut ci Yàlla, Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu moo indi laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Léegi loolu nag da nga koo fàkk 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 ba mu sori sam xel lool, ba sori sa xol lool, ba sa xel yëngatu dara di ko tënkale Yàlla, sab xol jëpputu dara di ko tëkkale Yàlla wala muy ko dendale Yàlla. Mu mel ne li nga doon randal lépp da nga koo randal randal ba dara taxawutut ci sam xel ak ci sab xol looy dendaleeg suñu borom subhaanahu wa taala.
Li nga doon faxas da nga mel ne da ngaa faxas ba gisatuloo faxas. Moo tax waxatoo laa ilaha illallah, xanaa nga naan allah allah. Mbir yooyu nga faxas nag yu am la, nekkut yu amut, waaye bi mu amee du Yàlla, waaye jëfi suñu borom la subhaanahu wa taala. Nga dàq ko ci laa ilaha illallah, dem nag ba sam xel yënkatu dara lu dul Yàlla, sab xol jëppatu dara lu dul Yàlla, sa ruu yëngootul ngir lenn lu dul Yàlla. Booba yëgatoo lenn léegi lu fi nekk looy dàq. Loolu tax nga mel ni koo xam ne sax dàqatoo, boo nee allah rek mu fees dell doy sëkk. Waaye loolu bokkut ak nag dara dafay amut lu dul Yàlla pour wax la ne li fi nekk lépp mooy Yàlla, moo tax lu dul Yàlla newu fi. Déedéet, am na lu fi nekk te du Yàlla, waaye loolu jëfi suñu borom la subhaanahu wa taala. Yow bi nga dàqee di dàq di dàq ba dara jegeetul sa xel wala sa xol, booba li nga gis mooy lépp loo doon dàq da nga yëg ne daa wommatu ànd ak yow di dàq ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Lépp loo naroon a tënkaleeg Yàlla wala nga nar ko nuruleeg Yàlla wala nga nar koo bokkaaleeg Yàlla, da nga mujj sa bët ngay gis ca loola laa ilaha illallah, ngay gis ne loola ci boppam fi ne day dëggal ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Kaw ni bépp mel ne loolu la lay wax. Jant bi sax boo ko xoolee day mel ne danaan la man rek doy naa ci jàngale ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Ndax ni ma toll ci sama tàngoor ak sama doyo, ki ma not ci jëbarootam may dox ci coobareem, kooku man rek doy naa ci firnde ci jàngale ne kooku rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Mu mel ne weer wi loolu la lay wax, mel ne kawnu bi lépp day njëkkante ci jàngal la Yàlla. Waaw, suuf si sax danaa la déedéet, man maa dàq jàngale ne Yàlla Yàlla, ndax gàncax gi muy génnee ci man. Xar mi ne la déedéet, man kay sama ween wi mu boolee deret ak soow doy na firnde ci ne ki def loolu rek mooy Yàlla. Lépp di firi laa ilaha illallah. Kon lépp foofu wahdatu shuhud la, maanaam lépp ànd na di seede ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu moo tax nga dem ba yëgatoo looy dàq, waaye li nga dëqatul du dafay nekk di dëggal ne Yàlla Yàlla daa ànd ak yow ci li ngay def. Kawnu bi daa ànd ak yow ci di sàbbal ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Da ngay moo tax sax, moo tax boo mujjee boo nee Allah rek day ŋàbbaale mbir yu baree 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 bare, ba da ngay yëg ne li ngay dàq nekkatu fi, ndax lépp taxaw na di seede amug Yàlla. Waaye foofu nag murit bi nga xam ne ni mu war a jàppe say xom ak ni mu ko war a wóoloo des na dëgg-dëgg. Foofu dafa am sew sew ruq bu ndaw bu fi nekk boo xam ne bu fi duggee mën naa tàbbi ci wahdatu wujud ba ñu dugg ci wahdatu shuhud, maanaam jàpp ne lépp Yàlla. Ndax foofu am na ñoo bu ñu fa eggee bunt bi ñu leen ubbil mooy lépp Yàlla. Ba buñ lay firil foofu laa ilaha illallah ci lañ naan la mooy dara niwu fi lu dul Yàlla. Te boo xoolee di gis sa bopp gis la neen. Kon bu ne laa dara nekku fi lu dul Yàlla, lu ñu bëgg a wax mooy li fi nekk lépp Yàlla. Loolu nag amut, lépp àndul daje di Yàlla, lépp daa ànd daje di dëggal ne Yàlla Yàlla, maase di dëggal ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Ruq yooya foofu la murit bi gën a aajowoo jàppante ci say xom te doyloo lim koy wax te gëm ko te wóolu ko. Su ko def rek dana dugg ci ay kàmm. Ndax dañuy dugg ci ruq yooyu ba noppi daal di dëgërloo sax waxi nit Yàlla yi. Ndax am na koo xam ne bi ma koy laaj ma koy leeral dafa mujj wax ne am na koo xam ne bi mu koy wax da koo indil sax bayit bi sëñ bi naan minha talaasuma xawfillaahi malikihim xaalal bidayaati maa ala nihayaati is fil bidayaati xawfa zambi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalalaati. Daan ne gis nga ne ñu ne ci njëlbéen gi ci la nit kiy tiit ndax ragal bàkkaar. Is fil bidayaati xawfu zambi yasjuruhum, ragal bàkkaar moo leen di jàjj ñuy tiit ndax booba xam-xam dikkagul. Bi xam-xam dikkee bañ ba kulliye feeñ, bañ gis ne kawnu bi lépp Yàlla, ci lañ gisee ne bàkkaar ba ñuy war ragal nekkatu fi ndax lépp Yàlla. Kon Yàlla munta mooy boppam, Yàlla munta mbugal boppam, nangam ak nangam. Nga xam ne léegi bi xam-xam dikkee ba nga xam loolu ci nga tink ko léegi ba rëgalatoo. Léegi da ngay def ijlaal nii rek, waaye mbir mi xam nga ne loo ciy ragal ak loo ciy wattandiku ndox nekkatu fi ndax bàkkaar amatut. Li tax ma koy leeral rek, am na ñoo xam ne noonu ubbi nañ leen ci ba mu leer nañ ci ñoom, ñu fas ko gëm ko te loolu amut. Te sëriñ bi it bi muy wax moom waxut loolu, daf ne ñoom ci seenu njëlbeen ni ñuy ragale Yàlla ba ñuy ba ci nihaaya ba loolu lañ koy yóbbaale, te mooy xawfu, te xawfu mooy ragal mbugalum suñ borom. Inni axaafu in asaytu rabbi ci Alxuraan ay yonentee ko doon wax.
Ba ñuy faatu dañuy am xawfu ci suñu borom subhaanahu wa taala, ndax wadduuhu xawfan wa tamaan la wax. Waaye nag def na ñoom ci njëlbéen gi dañuy wattandikoo mooy suñ borom ngir lim tëkkoo ci mbugal, ragal mbugal mi tax bàkkaar bi jàjji leen bañ wattandiku. Wa fi nihayaati nag lim ne ijlaalul jalaalaat, dañoo dem ba léegi romb nañ ragala mooy Yàlla, waaye dañoo rusa mooy Yàlla. Waaw, nit rek dana dem ba egg yow foo xam ne am na loo xam ne ragaloo ko def sa digganteeg moom, waaye da nga ko ca rusa def. Waaw, rus nga ko. Da nga dem ba nit ngeen demee noo xam naa diw de bu ma jëloon alam jiit xam naa du mujj fenn, du ma tëj, du ma def dara, waaye sama digganteeg moom rus naa ci loolu. Maanaam nit Yàlla dañ dem ba egg foo xam ne Yàlla dañuy xam ne bu tegutoon sawara sax kenn du ko wërta mooy. Waaw, ba nga xam ne dawatun ak mooy ngir di ca ragal bàkkaar tax ñu koy daw, waaye wekk aji kawe ji ak xam màggaayam ak nim yàlloo ñu jox ko li mu laaj, looloo tax mu ne nihaaya bi ci ijlaalu jalaalaat la ñuy nekk. Waaye du nihaaya boo xam ne dangaa dem ba gis ne menace amatut, sañ ngaa def lu la neex, déedéet. Foofu ñu fi dugg dañuy dugg foo xam ne sax dañuy naq, dañuy boo xamul sax doo leen ci mën a génne, te dañ ciy naqaree génne itam, te muy foo xam ne alkande la te mat a wattandiku, te ñu bari ñu dugal leen ci ruq yi mel noonu bañ jàpp ne bàkkaar amut, lu ne sañ nañ koo def. Nga xam ne bari na mbir yoo xam ne sax lañ cey wattandiku du ragaluñ ci Yàlla, waaye police lañ ca ragal. Waaw, jàpp nañ ne alal jàmbur sax boo ko jëloon riba amu ci, ndax alal ji léegi lépp ñëpp a ko moom. Ndax léegi dem nañ ba gis ne dara amatul Yàlla, Yàlla rek fi nekk. Kon ak i jëfam duñ nangu ne Yàlla dafay nekk jëf-jëf ji, waaye lépp Yàlla. Foofu lañ jàpp ne doomu aadama sañ na ci lu bari lu ne, ba duñu ragal a njaalo, duñu ragal a jël jëfi jàmbur, lenn lu ne duñ ko ragalati, ndax dañuy jàpp ne dara newu ci. Bu ci dara nekkutoon, suñ borom nan lay waxee ci Alxuraan xalaalan tayiban, nañ jëfandikoo lu lew te dagan. Su fekkoon alali jàmbur amut, ku jël yëfi jàmbur dara fekku la ci, kon nan la suñ borom di waxee loolu? Kon nan lay indee sawara di ci tëkkoo ci ko def yi mel noonu? Maanaam nit Yàlla yi fi ñuy gisee ne fi nga xamee ne nii mulku bi dafa ubbiku bañ gis malakutullaahi, malakutullaahi suflaa, mooy gis ne li fi nekk lépp Yàllaa ko moom. Loolu aynu xaqiqa la boo xam ne du leen nëbbu aynu sariha, ndax xaqiqatan kawnu bi li fi nekk lépp moomee la suñu borom la, malakutullaahi la, moomee la suñu borom la. Loolu nag bokkut ak malakuutu samaawaati wal ardi. Loolu aalam la yoo xam ne monde la boo xam ci leer la ko Yàlla bind, muy juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. Waaye malakuutullaahi bu ñu ko waxee mooy moomeelu Yàlla gi, fi nga koy gisee, fi ngay dem ba gis ne kawnu bi li fi nekk lépp moomeel ak suñu borom la, ndax lu mën a doon moo cay xaaliqu, moo cay baariw, moo cay musawir, te kenn fekk ko ca. Nga gis ne mooy ilaahi naas, di rabbu naas, di maliki naas. Léegi gis gi nga gis ne Yàlla moom lépp aynu xaqiqa la boo xam ne waru laa nëbbu aynu sharia ci lenn loo ci demoon fekk nit teg ca loo xam ne lii maa ko moom. Bi Yàlla moomee lépp it da ko jaarale ci ay asbaab, ay sabab, kenn ku nekk mu dénk ko dara, jaarale ko ci ay sababi sariya yu leer yoo xam ne lenn lu ci nekk bala nga caa jot am na lu koy yoonal. Boo gisee doomi jàmbur joo soxla am na lu koy yoonal fooy jaar bañ may la ko mu door a lew ci yow, dagan ci yow. Boo gisee gàttub jàmbur soxla ko, da ngay dem waxaale ko ba ngeen jiboo ci prix, nga jënd jox ko mu jox la. Lépp tëdde noonu. Loolu nag dañ koy bëgg a laal ni mbalaan moomu, ba nga xam ne boo amee loo ci ragal daal du may kaw yi yoon di def la, waaye Yàlla moom ragalatuñ ko ci yooyu, ndax lañ jàpp da mooy loola dara lu ñuy wattandiku amu ci. Fekk dëgg la, lépp moomeel ak suñu borom la ci xaqiiqa, waaye ci sareexa nag lépp da ko tegaat ci ay moomeele doomu aadama, muy ay asbaab. Lenn lu nekk am lu la cay jotele mu tege ciw yoon, am anam goo koy jële mu ñàkk a tege ciw yoon. Nan nga cay ragale nag du may àdduna ci wàllu yoon te nangu woo caa ragal sa borom, te fekk suñu borom wax ci ay anam yu leer ci Alxuraan ca la dagan ak la araam. Ba bi nga ki nga bëgg a nax ci wàllu jënd ak njaay sax, suñu borom nee na moom moo araamal lii, moo dagal lii, moo daganal lii. Kon foofu fépp képp kuñ fi dugal, yeeyaatal sam xel nga xalaataat, Xalaat képp, xalaat bu xóot te tege te nite rek, soo ko defee da nga gis loolu yëllut, jékkut, jaaduwut, gëmuwut. Yàlla moom dafa am ba noppi amal, waaye li fi nekk lépp nag mën ngaa dem ba mu wëlbatiku di la jàngal ne Yàlla Yàlla. Mel ne sàbbaal gi ngay sàbbaal moom ñoom ànd nañ ko yow ci geneen anam. Su boobaa foofa mooy fi nga xam ne lépp Yàlla rek nga ci gis, ndax xam nga ne mooy xaaliqu ci lépp, mooy baariw ci lépp, mooy musawir ci lépp. Lépp tam nga xam ne ci coobareem ci lay dox, nga yëgit ne lépp womatul na Yàlla tawan aw karahan. Waaw, waaye loolu du màbbu mukk nag aynu shariha, ci xam ne ci jaamu Yàlla ak maandu ak rafetal ci ngay mucce, ci ñàkk jaamu, ñàkk maandu, ñàkk rafetal ci la nit ki demee sawara. Ndax luñ mën a weddi weddi, kenn na tëglu ne alquran waxi suñ borom la. Fekk nga mu feesal ko dell ci digge aljanna ci ay jëf, feesal ko dell ci tëkkoo ci sawara ci ay jëf. Te lenn lu nekk daa wax la ca yóbbu nit ki. Lay yóbbu nit ki safara mooy la Yàlla tere te araamal ko te ñaawlu ko. Lay yóbbu nit aljana mooy la Yàlla digle te rafetlu ko te digle ñuy def ko, dige ci aw yiw. Kon ki nga xam ne dafa topp sayxu da ko war a doyloo ci lim koy xamal, mu fas ko te téye ko, ba mu dem mukk ba bëgg a capter xalaati boppam wala xam-xamu boppam. Kon bul nekk ci sayxu di dox ci yoon di fortaatu ay mbir ci mbedd. Boo bëree fortaatu wala nga sob rek, nit togg ak togg nga yow ci nul jàmbar nga lu mu tàngoon tàmbalee togg te ñoragut. Boo baree looy ubbi ko nag danañ ci sànni xorom te amaana defoon nañ ko ci, wala ñu dugal ci sax lu ci bokkut. Bul fortaatu dara, bul jéem a xam ci kenn dara, bu sa yoon nekk ci kenn, ndax am nga kilifa te li war ci yow xam na ko, fi mu jëm ak yow xam na ko. Waaye làmb toog fortaatu rek dana tax ñu sànni ci sa mbir loo xam ne nga buusu ko sax day jafe, nga mën koo génnewaat sax yow day jafe, da lay sonal ci sa biirum xel ba da nga fas loo xam ne da lay gaañ. Kon murit lii tax mu jëriñu dëgg, faaw mu doyloo soxna say xoom, yem ci ay loxoom, jàppalim ko jàppaloo, te xam ne yéene ju sell la am ci yóbbu la ci sa borom, te boo ko déggalee dana la yóbbu ci sa borom subhaanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax nit bu nekkee di dund Yàlla ak àdduna ni mel ak yooyu ma wax léegi ni mu baree ak fu ne lañ koy waxee, internet bi lu ne ñu di ko wax. Li tax ma koy wax nii, léeg-léeg nit da lay woo di la laaj-laaj yoo xam ne da ngay gis ne daa am yun sànni ci xelam, am yun ko wax yoo xam ne da ngay gis ne daanaka xaw na ko bëgg a gaañ. Te léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne yooyu nga génni leen ci day jafe, ndax dañ koy xaw a gëm, waaw, te fekk loolu lépp nekku ci. Yoon wii nga xam ne moom la Sëñ Mbàkke Abdullahi jaar di ci jaarale muridullahi yi ànd ak moom, yoon wu leer naññ la ci sariixa ak xaqiiqa bu set, daray falsafa newu ci, lépp nóoraan yi la, waaw, lépp liñ ciy xam lu leer la, liñ ci yëg lu dëggu la. Kon ku suñ borom booleeg moom na nga jéem a yem ci ay loxoom. Xam-xam bari na, wax ji bari na, waaye doy lool, doy lool xam-xamam. Yaqin dafa am solo ci diggante murit ak taalibe. Soo ko deful rek da nga am lu la naqare ci sa bopp, waaw. Loolu daal ñu ngi koy fàttali, bokk na ci daal ci li war ci diggante murit bi xas doyloo soxla say xom ba ànd ak moom, maanaam xusnu zan, rafet njort ci moom, dëggu ci bëgg gi nga ko bëgg ak jëfe ndigalam ak bàyyi tereem, mooy caabi nga am mbëggeel ci moom gu la aj ci moom téye la. Sax nangu ci sax ci ay ndigal ak bàyyi tere yi te bañ ko i'tiraat ci dara nag, moom mooy ubbu buntu mbëggeel bi nga xam ne moom la sayxu bi jëme ci yow moom. Loolu nekk buntu buy ubbikuwaat ci sa diggante moom, nga mën caa jële lu bari loo xam ne que deful ne yow du ko am. Kon Yàlla ñu suñu borom gën a kàttanal, gën ñoo dooleel ci suñu xel ak suñu xol ak suñu ruu, gën ñoo kàttanal bañ gën a mën a not suñu bànneex, gën a mën a def mu jaahad ak suñu bakkan, gën a mën a bëreeg seytaane ci turu Yàlla, ba li ñu bëgg ñu am ko ñun ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal mbokki taalibe yëpp, di ñaan suñu borom gën ñoo dimbali te gën ñoo dolli tawfeex ñun ñëpp. Xaw naa guddi te li ñu joxoon ci waxtu romb nañ ko, dañuy yem foofu rek insha allahu taala ba yeneen jataay. Ñi ngi sant sëriñ Mamor mi nga xam ne moom la ñu àndal teew fi ci diggalu sëriñ bi. Xataayu waxtu yi ak doon njëkkante waxtu yi moo tax ci njëlbeen gi mënuma woon a nuyoo ak mbokki taalibe yi fi teew lépp. Di ñaan suñu waajur sëriñ Keeba suñu borom dolli ko ak wér, dolli ko tawfeex ak taysiir, ba buñ ko delloo def ànd ko ak moom ni ñu ko daan ànde ak moom. Di ñaanal waa dëkk bi yëpp suñu borom dolli leen jàmm ak tawfeex ak taysiir. Ñun ñi fi ñëw ñëpp it suñu borom nangul ñu yoon wi ak jataay bi, defal ñu ci leer ak ngërëm.
Akuk jàppandal ci zahir ak.